Salut amis internet Seneweb TV, seneweb.com, di amaat mbégte ak contentement comme ni ma koy waxee saay su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne nag moom moo di Yoff. Lu ñu fi indi lenn rek la, di ndaanaan daal di offrir li nga xam ne moom moo di cadeau. Cadeau boobu nag li ñuy daal di ñëw découvrir ndaanaan bi. Ban ndaanaan la? Moom laay seen nii muy daal ñëw, Ouzin Kay, Ouzin Keita. Jamono ji nag otom bu bees baa ngi daal di def buzz. Ouzin, nuyu naa la.
Ah, fay naa la sama jigéen.
Ouzin, li ñuy dégg mbaa jàmm la?
Jàmm salaam, macha Allah. Macha Allah, jàmm salaam, macha Allah.
Oto bu bees bi.
Oto bu bees bi dëgg la, sëñ Ablaye moo ko may.
Ani oto bi?
Oto mu ngi si kanam.
Nañ dem doxantu xooli ji ko, loolu foog ñu découvrir ko.
Am problème.
Ouzin Keita ak oto rek.
Waaw, gis nga.
Ndaw lu rëy.
Loolu dafa fees. Loolu géej gi, loolu demee ne géej gi am na.
Waaw. Je suis vraiment surpris. Ouzin, lii lan la? Lii nga ni yaa ko moom nii? Lii ay naxante la wala lum doon? Ouzin, lii nga ni yaay boroom. Yow de, Pawlish Mbaye dootu la abalati oto di la yóbbaale ba ngay nelaw ci oto bi, ñu lay sina bak di la créer polémique. Bii de leer na nañu tungi ne du teew ñuy nataal. Lii de, lii daal mooy géej gi am na ndox. Lii de mooy maanaam Ouzin tey kii Pawlish moom tey am amatul ci yow dëgg fi mu ne ni dootu la këyit looti.
Man dootuma waxate, man damay jëf. Xam nga, wax amatul sens. Jëf moom sens. Xam nga, Olof Njaay ne fii di dugg di yàgg. Tepp tepp moo Olof naan moo gën lu leet. Tey ji ku ñëpp xam, ku ñëpp xam fa doonu ma sa àgg. Yàlla suñu borom dafa noppi. Yàlla suñu borom mayatu dafa aale. Da Yàlla suñu borom bu njëkk ba dana atte aras, waaye léegi Yàlla fii lay attee.
Yàlla fi lay attee, mais Ouzin, lii rafet na trop, macha Allah.
Gis nga, sëñ Ablaye moo fi jaar. Sëñ Ablaye moo fi jaar sama.
Kan mooy sëñ Ablaye?
Sëñ Ablaye mu ngi fi këram ga ma këram naan fekk fii. Après day ñëw léegi nii, dama koy président da ngeen wax ak moom. Waaw.
D'accord. Moom lan ngeen sekk? Dafa amul relation yoo leen sekk ba tax mu offrir la lu rëy lii, Sénégal ñëpp di ko coow wala?
Moom sama nit de, sama gaayen la. Sëñ Ablaye bëgg de moo Njaay, bëgg de moo Njaay la yëkkati terrain jox ma.
Macha Allah.
Waaw, ñëwaat déedéet, mu yëkkati oto jox ma.
Kooku de xanaa desalatu la dara.
Des ma dara, macha Allah, damaa sagal si ma.
Tey looy wax Pawlish Mbaye mi nga xam ne tout le temps mu ngi la doon kaañoo, Ouzin amul oto, maa koy yóbbaale di la sinabak lu ne mu def ko?
Non, Pam Mbaye, boo waxee loolu tam mun naa nekk, wante ba may daw oto moom dawul oto. Dama naan tey ji ba may daw oto benn xale dawal oto. Am naa fi Range Rover, am naa fi Mercedes, am naa fi 506, am naa fi façon oto bu ne am naa ko fi.
Ba tey nga laal 4x4.
Ba léegi ma laal 4x4. Dama naan 4x4 du benn du mbir si man. Ndax ba may yor Range Rover boobu, Range Rover xewul. Boobu Range Rover kooku mos naa yor, da nga naan borom xaalis boobu ministère ñoo ko daan yor. Kis man ni Papi Ndiaye moo njëkk a may oto. Papi Ndiaye kooku doomu Laye Wade la. Mu ñëwaat dee dañ nekk doomu ndey Macky Sall. Kooku Papi Ndiaye borom Turki, borom Dubaay, borom États-Unis, kooku moom njëkk a may Range Rover. Range Rover boo xam ne Range Rover mu ngi doon jar, xam nga, 500 millions. Ay millions millions nga woon si 500. Moo la ma may oto bu jar loolu.
D'accord.
C'est là que amoon oto bi mooy loolu daal. Ma jaay ko, jënd si samay terrain, faj sama soxla, dimbali samay mbokk. Ndax nit du nekk samba àllaal. Kon tey du ma toog si télé bi naan wala si rajo bi naan sama mot bu nekkuloon dëgg. Kon ma toog naa defaan sama mbokk na mbokk léegi boo waxee lu dëgg ne defee vidéo. Xam nga sama mbokk nañ xaw a pànk.
Weer la.
Weer la ne leen lu dëgg.
Waaye ci biir loolu, jamono ji nag ñu ngi doon dégg ni ki nga xam ne moo di Ouzin Keita dañ ko daal di agressé woon. Ci biir loolu nit ñaa ngi laam-laame naan Pawlish Mbaye laak du moom, tungu ne du teew ñu nataal. Agression boobu kan moo la ko defoon?
Ah, agression boobu ku monte la woon.
Du woon dëgg.
Dëgg la. Cicatrice baa ngi nii.
D'accord.
Sama kanam gis nga.
D'accord. Kan moo la agressé woon?
Agressé bi dafa am koo xam ne dafa nekkoon si ay tolof tolof, ay jafe-jafe. Xam nga damaa nekk ndey ji seex. Njaxana laa tëddee, damaa dund fu métti. Jaar fu métti, loolu moo tax nit bu nekkee si tolof tolof dama koy jàppale te Yàlla tax, du ngis sël du dara. Dafa am benn booy boo xam sama booy ñoo ma ko indi na ma kii dafa nekk si problème. Ma fat ko te Yàlla tax. Booy boobu dëgg de moom gisul dara, gis na pour lu ma émiré. Booy boobu dëgg na nga kayoon si man. Ay yeneen personne mu kumonte ma, xeex ma, jam ma.
Yow da nga gis nit nii rek ci mbedd nga daal di ko héberger sa kër?
Daanaa gis kooku def nañ émission ma moom. Moom doon yëng Doon yëngu si amateur.
Animateur la. D'accord.
Mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Waaw, lépp teg naa si loxo Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom àttan na.
Mais ñu bëri dañoo daal di weddi parce que ku mel ni 10 000 problème dafa ne Ouzin buzz la bëgg ak wut xaalis, dara jotu ko.
Non, man buzz taxumaa jóg. Ndax ñoom ñoo soxla buzz, man soxla ma buzz. Man buzz samay wër, ndax man kese buzz laa. Ñoom ba dama tapage leen àdduna xam. Man Ouzin Keita, sama yam yëpp bay dara, macha Allah, foo laal bay dara. Foo laal buzz la. Tey ji àdduna, donc àdduna nan maa xam fépp. Ndax man toj ma Sénégal, damaa toj Europe, toj fu ne. Taxaw Afrique, taxaw Angleterre, taxaw Suède, taxaw Danemark, taxaw Paris, taxaw Belgique, taxaw Zénith, fu ne taxaw naa fa. Fan fu at si magi taxaw, taxaw naa fa. Comment ñoom bokkuñu, ñoom nañ jéem a man ni man jéem a taxaw fu may taxaw. Ñoo xam ne ñu soxla, ñoom seen bës lan la.
Mais ñoom nee na ñoom romb nañ la, raw nañ la.
Vidéo nay def, man lu mu bon bon maa ngi samay terrain, maa ngi samay business.
Mais Pawlish nee na moom moo la ëpp xaalis, ëpp la ay oto, moo la ëpp ay gel.
Loolu amul sens, ëpp ay gel, ëpp ay kii amul sens. Ndax nit ku nekk xam sa bopp ba xam keneen ki. Ndax man ay gel taxumaa jóg. Yàlla suñu borom boole ma soxna su baax, ma takk ko, jàmm si Yàlla suñu borom laa soxla. Waaye du ay gel. Sobe sobe man. Sobe day tëj doomu aadama. Dama lu mu bon bon doomu jur laa. Te tey jii ku nekk sa vie nag, ku nekk liggéey nu yore ko de.
Maanaam ci gàttal yow amoo gel.
Ba tey wax ma ama gel de. Damaa ne man sama xol ma kaa photocopie. Ay sant tool maa noba dukkee xam kan laa nopp sama aar bi. Gëm sama bopp, Yàlla sutaa ma samay mbokk yi nga xam ne sama yaay gaañu, sama papa gaañu na. Sama mbokk ñoo xam ne Yàlla boole ma ma dimbali leen pour suturu leen. Yàlla mën maa suturaa te Yàlla tax.
Waaye ci biir loolu, plainte boobu nga xam ne mooy agression bii ñu la def na, nga ne woon da ngay porte plainte, fan la toll?
Porte naa plainte, porte naa plainte, mu ngi si yoon, mu ngi si loxoom. Kooku dafa daw, moo tax kenn gisu ko.
D'accord, mais yoon a nga koy topp.
Mën naa ko topp, mën naa ko baal sans tabaski climat bi.
Ça dépend ci climat, c'est-à-dire?
Du ma si waxaat, damay jëf.
Lii nag moom fii rek la mën a am, nee naa la émission bi moom nii rek la mën di demee. Nga ni ça dépend ci climat bi. Est-ce que kon agression bi saf na la?
Saf na ma, ndax ay souffrir naa si lu garaaw. Toog na ay 2 semaines yoo xam ne génnu ma. Toog na 2 semaines yoo xam ne bu may sangu damay sama loxo bi damay fompalaat.
Te da nga xëy rek defoo ko dara rek mu ñëw xeex yow, jam la, def la lim la def, dem yoonam.
Dem yoonam, waaye nag nga Non, nga yaakaar naa ko bàyyi noonu mu sedd.
Jëlul ci yow dara.
Man Ouzin Keita ni dëgg def Ouzin Keita noonu mu sedd noonu. Man kay, man daal def na ma daal ma fayu. Waaw.
Da nga sàcc film bi de, nit nooy nekkee ak moom, héberger ko ba pare nga tëdd daal di yeewu rek mu daal di la xeex, songo xeex, jam la.
Du loolu, dama bëgg dégg mu baax a baax. Dama bëgg nga dégg ma ay nopp.
D'accord.
Ay nopp déggu la laaj.
D'accord.
Dama bëgg nga dégg mu baax a baax. Barki Seydina Mohamed. Ba li may wax ay fen la, kon yal ma Yàlla fay fay gu ñaaw. Kon yal ma Yàlla toroxal, kon yal ma Yàlla weer. Damaa jógee soirée. Ba maa ngi sol tout blanc. Ba ma jógee soirée muy pétt bi kër gi. Muy ruube kër gi di wax lu ko saf. Fekk Waaw, dafa wax damaa wax dëgg Yàlla dëgg la bëgg.
Mandi woon.
Ruube kër gi di wax lu Ouzin Keita musuma kaa bëgg. Naan waa maa ngi si Pawlish Mbaye xaw ma lan di wax daal. Ouzin Keita bi laay taa muy wax naan si ma waaw. Ouzin Keita Xaw ma, gisuma tox, wax dëgg Yàlla gisuma moom du tox si Yàlla dëgg la bëgg.
Ci boole tux. Mais day naan.
Waaw, day naan comme nga.
D'accord.
Mun ma Ouzin Keita fekk avant loolu bëccëg gi ñu njëkk a xuloo jàppante maam moom. Ma ne ko nag, ma ne sama benn doom kii na nag mën na indi fii, mën na indi problème, ma génn sama kër. Moom daf te Yàlla tax àggali ko. Ma dem ñibbisi, ba may ñibbisi, ba may ñibbisi maa ngi jënd mbuusu am boobu moom jëndaa nag lu mu lekk sax. Ma ñëw muy ruube, man ko yow Mouhamed arrêtal kaf mbarag noonu la mu naaw ma yaakaar kii day bëri man. Mu raxasuma kompa bugg maa mbotti. Man tam xam nga mu jàpp sama loos, ma xam sama loos fi kenn ko laal.
D'accord.
Boo ma rawaan am na foofu kenn du laal si ñoom. Mu laa ma ma bu max ko.
Ko laalee sa rawaan yi day jóg.
Waaw, mu rawaan ma bu max ko. Mu commencé dagg ay saaga na yore jam. Sama boy naan non, sama boy yaakaar day fo bàyyi ni ngay def arrêtal. Fu ma duggee sama néeg di simeeku na nii. Fekk maa ngi takk ay seen oyu sew. Ma tekk samay seen ne nii sama yére di simeeku rat. Mu boole maa sama yére rat xotti ma. Ma ne laat mu kii ma. Fekk sama kii am na benn bitéel. Am na benn bitéel pour kol. La ma toj bitéel rek man tam yan ko ko. Dara sama dara sotteeku, moom tam dara tam sotteeku.
Mu jeex.
Mu daw génn kër gi.
D'accord. Ñu bëri nag dañoo bañ yégee agression bi, comme yow ak Pawlish Mbaye tout le temps da ngeen tàmmoon di teg ay combine laa ko mën a wax, ay buzz, ñu bëri dañoo yaakaar moom la.
Loolu moom moo koy def, man du ma ko def. Ba sëñ Fall, man du ma da koy buzz def sama kanam, yooyu du ma ko def. Ñàkk wala génn di jënd sama bopp tam di def yenn yi, du ma ko def.
D'accord.
Jamono ji daal yaa ngi zone yaa ngi dosé, yaa ngi ak sa oto bu bees, di def lu la neex, di def lu la saf. Lan mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot, di kontaan, di kontaan, di kontaan trop, ndax Olof Njaay nee na bu nekkee si teen baag dina la fa fekk. Ndax tey jii Olof Njaay de ku bëgg a fa nga ñeme kaane. Boo siiwee nag mënut a ñàkk ñii dinañ bëgg ni bañ, waaye Yàlla day dogal ne chaque jour da ngay ñaan malaaka teseel, da ngay ñaan Yàlla chaque jour malaaka bi teseel koo xam ne day nekk ki aji muñ daal. Waaw, nga muñ daal te xam ne lépp lu neex du doy, lu neex métti na méttiwul, ndax gëm sa bopp Yàlla fekk si la. Bu méttee nga daw, bu neex te mu sa fekkee. Waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, di kontaan si yéen, di wax après ngeen woo sëñ Abdoulaye Faye, ngeen waxtaan ak ki ma may oto bi. Ki ma foog mu toog ngeen waxtaan ak moom te ma kaa woo mu ñëw.
D'accord, ah, merci beaucoup. Waaw, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di sëñ Abdoulaye Faye mi nga xam ne oto bu yanj bi 4x4 bu baax bi moom moo ko daal di may ki nga xam ne moo di Ouzin Keita. Sëñ Abdoulaye Faye, nuyu naa la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa télé bi, di nuyu seen déplacement bi nga xam ne da ngeen déplacé ñëw seesi ma, di rafetul déplacement bi, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi.
Li nga def yombul, du ma ne guret, waaye nekk na loo xam ne du lu yomb. Lan moo tax nga jox ko Ouzin ak lu tax nga choisir Ouzin may ko oto?
Waaw, lu tax man ma choisir jox ko oto Ouzin, comme lu ma koy daaw heure bii te mën naa wax njëg jigéen la. Daaw bi heure bii la ñëwoon. Bu ñëwee, Yàlla def na dafa feebaroon. Bu mu feebaree, feebar affaire yooyu, parce que moom instant nii moom daaw heure bi la ñëw sama kër, ma yëkkati oto, yëkkati oto jox ko.
Daaw heure bi nga ko mayoon oto?
Déedéet, di kër laa ko joxoon. Kër ma yëkkati kayit kër may ko. Léegi mu ñëwaat, njëg jigéen la, ma xaw a tawat, xaw a feebar. Ma ñëw faj ko, dañ ko xabtal woon, ma ñëw faj ko. Bu ñëwee faj ko nag, ma gis am na feebar bu nekk si moom, ma dindi ko pare te diggoon naa ko oto. Ma ne ko xaaral ma yëkkati oto bi jox ko ko addiya.
Maanaam ci gàttal kon yow da ngay faj.
Waaw, damay faj, waa maara la, damay ñaan, wante am na loo xam ne Yàlla dama ko dimbali, parce que ay kilifa yu diine yu bari yoo xam ne maa ngi lay ñaanal, ay kilifa yu bari yoo xam ne maa ngi lay ñaanal, ñoo xam ne am na koo xam ne sax Yàlla def na Canada la nekk, du ma ko tudd, du ma tudd turam, wante Yàlla def na dama gisoon si YouTube bi rek mu lii mu dem ba instant mu am si man yaakaar, mu côté mu woo ma. Léegi bu ma woowee, Yàlla def ma am lu ma ko defal. Léegi bu mu ko defee, Yàlla def na ba dem na ba gis, Yàlla def na moom ak président Canada bi ay xarit leen. Ñoom dem wax dëgg Yàlla, yóbbu na ma ba foofu, teral na ma, jël na teraanga defal na ma. Te moom ak président Canada bi ay xarit la, te maa ko ñaanal, te moom sénégalais la, wante gouvernement Canada bi lay liggéeyee. Te wax dëgg Yàlla foofu la ay njabootam nekk, ay këram la nekk, wante teral na ma dëgg Yàlla, parce que lu nekk defal na ma ko. Te wante dafa am fu ñuy jaar ba Yàlla dafa aajoom faju, mu yëkkat ay teraanga di ma jox, parce que dama ko ñaan ba mu gis. Loolu nag laay teraanga yooyu nga xam ne client yi dama leen koy ñaan nii gis teraanga jóg laay jël di ko delluwaat si askan bi.
D'accord, tey lii nga ko jox du lu ndaw, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, nga choisir ci Ouzin Keita parmi artistes yi nekk biir Sénégal gépp, nekk na lu rëy.
Waaw, comme Ouzin mu ko waxee, xam nga Yàlla dafa def moom néew doole la, amul baay, amul yaay. Te wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne day reetaanu ñu bëri. Te boo gisee du man kese maa ko def, Marème Faye Sall mayoon na ko fi xaalis, président Macky Sall am na lu mu ko defaroon. Kon tey bu mu ñëwee def ko lii ni gis ba ñu yërëm Ouzin ba di ko jox teraanga boobu, moo loolu laa gis ba ko yërëm, parce que Ouzin moom ku jàkkaarloo moom, wax dëgg Yàlla, fekkee am nga xol boo yërmaane, da nga ko yërëm. Loolu moo tax ma yëkkati teraanga boobu jox ko ko. Te ba ma ko joxee, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, parce que heure bi daaw laa ko jox kër, dama see gën a yokk, parce que fekk na ma nekk si ay chantier, Yàlla def na ba bay àgg, parce que tey yem na dem na ba instant ay projet 3 milliards yoo xam ne maa ngi koy def, te ay kilifa yoo xam ne dama leen ñaanal ba ñu gis ñoo ma koy jox, juma, école, hôpital maa ngi si def. Te maa ngi si xaar ñëpp nag. Gouvernement bi nag bu defee ma xam ne def na, bu deful nag client yi ñi nga xam ne dama leen ñaanal ba ñu gis maa leen koy defal. Comme teraanga yi nga xam ne dama koy liggéey, ñi nga xam ne dama koy liggéey si nit ñi, ñoom ñoo jël seen alal di ma ko jox, may ma si dimbali askan bi, di si def social, di si def yëpp.
D'accord, merci beaucoup, ñi lay jaajëfal.
Wallaay, voilà, jërëjëf, incha Allah gis naa loolu, wallaahi.